Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi suivre Galaye Talibé Bamba ci Infos Rewmi. Fii ñu nekk nag, ku ko gis xam ni jóge nañu Ndakaaru. Fii ñu nekk tey, diggante moom ak Ndakaaru 146 kilomètres la. Buñ ne Ndaam nag, xel dina dem ci lu bari. Ndaam mu ngi ci diggante Kébémer ak Daaru Musi. Ndaam gii ñu nekk, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo fii la bàyyeekoo. Fii ñu taxaw nag, daaray kilifa gu mag la, waaye nag dañuy wéyal suñu liggéey rek te bàyyi kilifa gi mu nuyoo, wax ñi ci barab bu sell bii ñu nekk ak li ñu fi indi tey, lu waral sabab gi. Ñàkkul ne sabab gi lépp luy jariñ doomu aadama yi rek moo waral mu indi ñu ba fii. Ñu bàyyi ko mu nuyoo, wax mbokk internet yi turam, ndax turam lu ñuy ràññee la ci turu kilifa yi toppoon Serigne Touba tey ba fii ñu taxaw nag. Moom yu ci baree bari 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 mu ngi fi feeñ, yu ci baree baree bari ñu ngi ko fiy def. Ñu bàyyi ko nag mu nuyoog suñu mbokk internet yi, ñu wéyal waxtaan bi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokki àddina bi yëpp di siifuru seen bi di Info Rewmi, di nuyu mbooleem fu doomu aadama nekk ci àddina bi rek. Ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne tey ñëw ngeen ci barab bu yàgg bu am cosaan, muy Ndaam. Fii mooy Ndaam, di cosaanal mag ñu baree baree bari ci yoonu murit. Suñu waxee sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, sëñ Mor Absa Lo sunu maam, sëñ Modou Lo Issa, sëñ Modou Lo Dagana ak yeneen mag yu baree baree bari ci yoonu murit, fii mooy seen cosaan. Maam Aale mi nga xam ne moo nekkoon ci place bii nii mooy seen maam ñoom ñëpp.
Maam Aale Lo.
Maam Aale Sene ba lañ ko daan wax. Moom moo nekkoon fii, yoroon fi daara. Guy gii ñu nekk nii moo nekkoon daaraam. Fii la doon jàngale alxuraan. Kon ñëw ngeen ci barab boo xamante ni yàgg na, am na histoire bu am doole ci yoonu murit, am na histoire bu am doole ci Sénégal, ndax bari na ci mag ñu nekk ci réew mi ñoo xamante ni xaj na daanañ dégg Ndaam, mais mosuñu koo xam fu mu nekk wala mosuñoo xam fan la place Ndaam nekk. Fii mooy Ndaam, fii la maam Aale nekkoon, fii la doon jàngale ak doomam jooju ñuy wax Gaydel. Gaydel, yaakaar naa ñu bari dégg nañ turam. Fii mooy fi nga xam ne fi la dëkkoon, mu fii mooy Ndaam. Histoire Ndaam nag lu yàgg la, ndaxte maam Aale bi mu nekkee fii doon fi jàngale, guy gii nii fi la yoroon daara alxuraan. Sunu borom jagleeloon ko secret bi yonente Yàlla Suleymaan yoroon, muy di jëflante nit ñi ak jinne ñi. Sunu maam Aale moomu fii la yoroon daara alxuraan joo xam ne nit ak jinne dañ fi daan jànge. Am ci ay jinne yoo xamante dañ fi daan ñëw di fi jànge alxuraan, di jëflante ak nit ñi, amul benn kiiraay bu dox seen diggante. Ba Yàlla dogal ñooñu dem nañ ba am ay njaboot, am ay sët, ñu xam seeni tur, xam fi ñu dëkk ci réew mi. Mu doon daal koo xam ne Yàlla mayoon na ko lool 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 ci wàllu xam-xam, ba tax sax ñaari suñu waxee xam-xam rek wala alxuraan rek ñu ne Ndaam. Ku waral loolu nag, fii moo nekkoon barabam.
Waaw sëñ bi, fii da nga fay gis ñeenti poto ñu wër guy gii. Guy gii ñu déggoon ci lu yéeme, maanaam ci guy gii ku fi mësaan a bind sa tur rek, lu bari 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 ci àdduna dootu la jafe, wala lu baree bari ci àdduna da nga ciy mucc ba ci wàllum yàq doomu aadama.
Waaw, guy gii nii dong yi masaan jàng alxuraan ba noppi, ci lañ daan wéer seen alliwa yi, muy doomu aadama yi ak jinne yi. Ci guy gi ci lañ daan wéer seen alliwa yi. Mag ñi daan wax ne képp ku ci bind sa tur, suñu borom dina la musal ci lu la mel ne cat ak rab ak liggéey. Ba sax boo xoolee guy gi da ngay gis ne am na ay tur yu baree baree bari yu ci nekk. Loolu mooy histoire guy gi, muy lu am solo. Même koo xamante ni rab daf koo jàpp wala jinne jàpp ko, ñaare bu taxawee ci guy gi rek wala mu dagg ci bant rek wala mu xas ko, boo xoolee lii lépp ay xas la, suñu borom da koy daal di may tawfeex, may ko jàmm. Loolu mooy histoire guy gi.
Waaw kilifa gi, ñu bëggoon xam ci barab bii ñu nekk di guy gi nga xamante ni bari na ci ay kilifa yi nga xamante ne ni fii lañ dalee alxuraan, fii la ñu mokkalee alxuraan bay jariñ, ak jinne yi nga xamante ne nee nga doo wax seeni tur wala seen turi njaboot fii ñu nekk ci réew mi di jariñ doomu aadama yi, ci kilifa yi nga xamante ne mën na leen a ràññee ñu fi bàyyeekoo te mokkalee fi alxuraan.
Waaw, ci guy gi maanaam loolu lu yàgg la, ndaxte maanaam Aale doomam ji ñu am na ay doom yu bari, waaye ki ñu ci gën a ràññee mooy Siré ak Gaydel. Siré Xuju Kumba mooy magu Gaydel. Siré moomu fii la juddoo ci guy gi nii. Gaydel moomu ñuy tudd tamit, nga xamante ni moom del rek la daan bind, moom it ci guy gi nii fii la juddoo, fii la jànge. Ñoom ñëpp fii lañ jànge. Léegi ñooñu seeni sët nag ñoo maase ak Serigne Touba, ndax sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ak sëñ Modou Lo Dagana ba ci sëñ Siré Lo Sànnoosi, sëñ Mor Absa Lo ak sëñ Modou Lo Issa, ñoom ñëpp seen cosaan mooy fii Ndaam gi, mooy guy gi. Ñoom ñëpp seen cosaan li fii leen meññi mooy fii nii. Seen maam jooju ñuy wax Aale nag, moom moo fi nekkoon di jàngale ijaaba ak ubbeeku ak baatin boo xamante ni nekkul lu ñu nattable, ndax nit kuy jàngal doomu aadama, di jàngale jinne, di faj aaje doomu aadama yi, loolu ndimbalal suñu borom la ak tawfeexam, waaye nag ak góorgóorlu.
Léegi nag loolu moo waral tamit suñu yëngatu ci wàllu ñaan ak lasaar, ndax comme ñun fii lañ juddoo, màgg fi, suñu maam nekkoon ci loolu depuis lu ëpp 400 at. Kon loolu yaakaar naa suñu wàll la, même buñ ko defut liggéey tamit, maanaam ñu nekk ci ngir comme suñu maam ci lañ nekkoon. Moo waral tey ñu indi leen ci place guy gi ngir ñu xam ne li fi mag ñi bàyyi woon ba léegi am na. Te comme ni nga ko waxee léegi, guy gii nii soo ci bindee sa tur nii, suñu borom mën na laa musal ci liggéey ak cat. Comme léegi yàqante bi dafa bari, nit ñi di njabarante, yàqal nit palaasam, yàqal nit yoonam, yàqal nit liggéeyam, loolu lépp luy am la. Waaye soo ñëwee ci guy gi rek, jërul sax kay ñaan lu mën ngaa bind sa tur fii rek, Yàlla suñu borom mën na la cee musal. Su fekkee ne ku yore ay rab la tamit wala kuy daanu di say, loolu dafa bari loolu léegi, ndax nit ñi dañoo aarootut, moo tax jinne yi am doole lool ci ñoom. Soo ñëwee ci guy gi, soo ci xasee rek, comme gis nga xasit yi fii, lii lépp ay xasit la, mag ñi ñoo ko daan xas. Soo ci xasee rek, boo ko takkee wala nga sangoo ko, Yàlla mën na laa musal ci rab ak jinne ak seytaane. Kon daal guy gi mooy cosaanul ndaam. Suñ dee wax ndaam daal, fii moo tax. Ndaam goo dégg ci Sénégal, fii la cosaanoo, fii mooy cosaanam. Ku sant Loo koy dégg ci réew mi tamit, fii mooy cosaanam, parce que Loo benn askan la ci Sénégal, mooy askan bi nga xam ne maanaam amul ñaar, benn askan la, ndax ñoo bokk menn maam, bokk fenn fuñ cosaanoo. Fii mooy ndaam.
Waaw, buñ nee fii mooy ndaam gi nga xamante ni moom meññi ndaam yëpp, rawatina ñu tuddee la sëñ Mor Absa Lo. Te defe naa ni boo donnoo sa turandoo mu doon sa maam, bu nit ñi jëflante ak yow, nit ku jaaxle ku ne rek, suñu borom am nañu yàqin ni mu def tawféexi suñu borom ba mu mucc. Fii nag daan naa dégg ñu naan mooy ndaam gi nga xamante ni dugg raw. Lu waral dugg raw?
Ci jamonoy buur yi yu yàgg yi, loolu yàgg na, jiitu na jamono bi fi tubaab bi ñëw. Mag ñi dañoo fexe woon ba aar dëkk bi ci mbooleem luy xeetu yàq, moo xam kuy jaay doole la, wala kuy jël alali jàmbur, wala kuy siif, wala kuy jàpp jàmm, wala yu demee noonu. Ba sax buur yi nekkoon ci jamono jooju ormaaloo nañ ndaam orma goo xamante ni suñ masaan dàq nit ba mu dugg fi sax dañ koy bàyyi. Maanaam bopp doomu aadama boo xamante ni dañ la daan masaan a jëlee fa nga dëkk, soo duggee ndaam dañ lay bàyyi, kenn amatu droit jàpp la. Moo waraloon ñu tudd ko dugg raw. Bépp buur bu masaan xare ba jub ko tamit da ngay wàññeeku. Loolu orma ju fi Yàlla defoon la bu yàgg. Am na lu ko waral nag, ndax mag ñi bàyyi wuñu woon dëkk bi noonu. Li mbooleem luy suufu ndaam dañ ko aaroon ba ku yàq du fi dugg. Moo tax xeex mosu fee am ndaam. Li réew mi daan bari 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 histoire, buur yi daan këf alali jàmbur, di jàpp ay jaam di jaay, ndaam gi musta bokk ci dëkk yi nga xamante ni xeex am na fa. Maanaam nit ñi ñoo fi daan ñëw di fi ñaan loo si ngir mucc, waaye ndaam moom musta bokk ci dëkk yi ñu daan xeex. Maanaam dañ daan def ku daan xeex ba ñëw fi raw, kuñ dàq sab dëkk tamit boo fi duggee raw. Te sax bari na sax ginnaaw bi loolu amee ñu boo xamante dañoo, biñ fi dikkee dañoo changé seen sant, sant Lo. Loolu bari na ci askan wi, waaye nag teewul ñu boole leen ci askan wi comme ci jamonoy maam ñi la woon ba léegi. Xàmmee leen moom mënut la nekk, waaye bari na ci loo xamante ni daal lu yàgg lool la, dugg raw la, noonu nga ko waxee.
Waaw sëñ Mor, ñu jublu ci wàllum faj ak ñaan. Maanaam sëñ Mor nan lay jëflanteeg suñu mbokku jullit yi ne bitim réew, bëgg këyit pour dellu si seenum réew, wala seen liggéey gën a jàppandi, wala ki ne fii bëggu këyit bu mu demee bitim réew, ndax sëñ Mor dina yëngu ci loolu?
Waaw, dañ ci yëngatu, waaye jot gi mooy xat ba ñu bari duñ mën a liggéey ak ñoom, parce que benn doomu aadama mënut a liggéey ak junniy nit. Moo tax yenn saa yi ñiy suivre sëñ Mor may joxe tegtal yoo xamante ni ku ko def la ngay wut da nga koy am mu jàppandi, du jar ngay ñëw. Moo xam réew moo mën a nekk ci àddina bi te nga bëgg ay kayit, bëgg faa ubbeeku, jëlal lii ma lay wax nga defal ko sa bopp. Mooy watiini ba naasi ngay bind, saar woo bind nga bind sa tur, sa turu ndey, sa turu baay.
Watiini.
Watiini ba naasi, 20 saar la. Boo paree nga wut sungu fa fuuf, garab gi ñuy wax fuuf, nga boole ko ak moom def ko saafara. Waaye waxtu boo koy sangoo da ngay baxal saafara si ba mu bax, nga bàyyi ko ba mu sedd, mais du sedd lool ba sa yaram ñeme ko, nga sangoo ko diirub une semaine, sunu borom mën na laa jàppandal kayit yooyu ngay wut. Moo xam réew moo mën a nekk, France, Italie, Amérique, Canada, foo mën a nekk rek. Soo ko mënti bind tamit, boo say mbokk Sénégal mën nañ la ko bindal, kon jërut ngay ñëw ci Sëñ Mor di ko fi wut si ndax.
Waaw, ñi nekk fii te yor seeni passeport bëgg a tukki, ñoom it lan nga leen di wax?
Waaw, ki nga xamante ni dafa nekk Sénégal bëgg a tukki, maanaam nga xamante ni am na passeport mais visa moo koy jafe, fu mu déposé ñu gàntu ko, day jël salaatu ala nabi bi ñuy wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi ummi, suy defar kayit yi muy déposé ji, mu def ko 70 fois, def ko ci kayit yi. Su demee bu ko déposé, suñu borom mën na ko ci defal tawfeex.
Ndax mën nañoo bamtuwaat li nga wax?
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabi ummi, moom lay def 70 fois. Bu ko defee 70 fois, léegi mu def ko ci kayit yi, su demee déposé ko, suñu borom mën na koo jàppandal loolee muy sàkku.
Waaw sëñ Mor, Absa, maanaam ñi nga xamante ni jamono ji rab ak daanu da leen yit, da leen sonal lool lool lool, ban jàngat la ñu mën a def pour mucc ci?
Waaw, loolu nag xam naa lu xaw a gudd lay doon, parce que rab dafa bari ñu naan mën nañ koo faj, mais rab neexut a faj. Ki nga xamante ni dafay daanu, wala mu koy dikke muy mer, wala mu koy dikke muy newi, wala nu mu ko mën a dikke rek, moo xam dafay daanu di yuuxu wala mu def complètement dindi ay yérem, sumi ay dàllam, yooyu yëpp Yàlla mën na cee def tawfeex. Mais nag boo jëloon 100 sëriñ yuy faj rab, ñi ko ci man du mat 15 wala ci lay toll. Nekkul lu yomb, waaye danañ leen jox ay tegtal ci Alxuraan yoo xamante ni su fekkee mënoo ñëw ci Sëñ Mor tamit, soo ko defee Yàlla mën na laa dimbali ba nga am tawfeex. Muy ayatul kursi ngay bind. Ñu bari dañ koy romb, waaye lu gën a gaaw ci rab yombut. Limu 41 nga koy bind. 41 ngay bind ayatul kursi, nga bind ko ñett. Ayatul kursi ngay bind 41, ñetti yoon nga koy bind, ñetti 41. Benn bi da nga koy def téere nga takk ko, benn bi nga def ko saafara nga sangoo ko, benn bi nga def ko saafara di ko naan. Su fekkee kuy daanu la, wala muy yuuxu, wala muy génn di dem, wala muy mer, ak lu mu mën a doon rek, Yàlla mën na ko may saafara ci kàttanu Yàlla. Su fekkee ñëw na tamit mën nañ ko koo defal, waaye su fekkee fa mu nekk daa sori, jërut muy ñëw, mën na koo defal boppam.
Ñu bëgg a jokkoo ak sëñ Mor Absa te mënuñu koo jotee, ndax boo xoolee ndaam gii ñu nekk sori na Ndakaaru, yan numéro la ñu mën a def pour jot ko?
Waa ki nga xamante ni dafa nekk faneen fu sori wala mënut a ñëw ndaam mu xaw a sori, day woote ci numéro yi 77 664 08 84 wala 76 659 71 26. Danañ faral di nekk Touba, danañ faral di nekk Ndakaaru, mais ndaam lañ ëpp lu ñuy liggéeyee, ndax place bii nii mag ñi dañoo xamoon yàquk jamono ak mujjug jamono, ba tax ñu sóoraale woon loo xam ne pour sët yi di ñëw ëllëg la. Ndax xam nañ ni fi mu toll nii mbirum sëriñ àgg na foo xam ne ñu bari sawaratuñ cee dugg ndax naxaatekat yi. Waaye fii mag ñi dañu fee bàyyil ay place yoo xamante ni même kii ñaan su fekkee ne amul xam-xam sax, bu toogee ci place ba su ñaanee suñu borom mën na ko defal la muy ñaan. Am na ci place yoo xamante ni mën nañ la ko wan ci caméra bi nga gis ko, foo xamante ni soo fa toogee aajo joo mën a am, moo xam ministère nga bëgg wala gouvernement wala lu mën a doon rek, soo fa toogee ci place boobu boo ñaanee te ñaan nga doon dëgg ci yow, suñu borom mën na laa nangu ñaan gi. Loolu nag mag ñi xam guñ xamoon yàquk jamono ak woote jamono, nga xam ne danañ dem ba daanaka ñëpp dañuy nekk ay sëriñ, moo tax ñu sóoraale woon loolu ngir njaboot gi, def fa ay xalwa, ñaan fa Yàlla. Place boobu ku fa ñaan Yàlla, Yàlla nangu ñaan gi. Loolu am na fii ci ndam.
Waaw sëñ Mor, bu ñu jógee ci loolu, ki nga xamante ni dafa jiite société, ñu bëgg ko faa jëlee te mu am njariñ loolu, wala yàqante bi ci biir société yi, kii bëgg a jiitu, kii bëgg a falu, kii bañ a topp ci ginnaaw, kooku ku ci bëgg a mucc?
Maanaam ki nekk ci palaasu liggéeykaay, moo xam entreprise la nekk wala société wala fu mu mën a nekk, teñ bëgg ko faa jëlee, juróom-ñaari doomi tàndarma lay wut. Tàndarma bu nee mu bind ca maaki siina fii abadan. Bu set bu xëyee mu lekk benn doomu tàndarma, wàcc fa doom ba ca place ba muy liggéeyee ba juróom-ñaari fan yi mat. Kooku place ba sax Yàlla mën naa def mu mujj koo moom, moom nit mënatu ko faa jële. Maaki siina fii abadan lay bind ci juróom-ñaari doomi tàndarma, moo xam Sénégal la nekk wala maneen réew mu mën a nekk rek, loolu moom yomb naa bind. Juróom-ñaari doomi tàndarma la koy def, bis bu set mu def ko ba muy juróom-ñaari fan. Su ko defee rek Yàlla mën na koo defal tawfeex ca place boobu, nit ku ko mën a jële.
Sëñ Mor, ñuy wax li nga xam ne dafay faral di dal waajur yi bari ba ci biir kër yi, njaboot gu jékki-jékki ñu dëddale ko seeni waajur, wala amatuñu seeni waajur, amatuñu ndigal ci ñoom. Waajur jooju nan la mën a def ci Alxuraan loo xamante ne ay njabootam dinañ ko déggal ba kenn du leen mën a féewale, muy dund ak mu génn àdduna?
Waa ki nga xam ne njabootam dañoo féewaloo, sabbi isma rabbikal axlaa lay bind, ubbi mim yëpp. Su paree mu def ci turam ci kaw, turu njaboot gi suuf ak seen tur waajur bu jigéen, su fekkee jigéen la wala góor, tur yëpp daal lay def ci biir sabbi isma rabbikal axlaa. Su paree mu bi wut ndawaluk nag wala goo xar, toggi ko ko, ñoom ñëpp ñu bokk ci lekk. Incha Allah doomu aadama du leen mën a tàqale, danañ ànd, danañ yërmante, danañ wegante, kenn ku nekk dana jox sa morom cër bi nga moom.
Waaw, ba tey dañuy yëngu, dañuy xuusaat wax sëñ Mor ci wàllum jongante ci réew mi ni mu baree. Ki nga xamante ne dafay jongante te yëg ni fii muy dem mënu koo ñeme, yan la mën a def su fay dem?
Waaw, ki nga xamante ni day dem ci mbir moo xamante ni jongante daf fay am, moo xam football la wala wàllu xëccoo wala wàllu politique wala lu mën doon, wa isa batastum batastum jabbaarina moom lay bind 33 wala mu wird ko 33 buy dem, suñu borom dina ko notal ñooñee muy jàkkaar lool wala mu ëpp leen doole ba jël la muy wut, incha Allah.
Waaw, maanaam ñiy naxe ba kenn mënatul mucc ci ñoom, ndax sëñ Mor mel na ni ñooñu ak ñi nga xamante ne dañuy faral di wax ni dañuy nekk bitim réew jaaxle woote sëriñ si ne fii ñu di leen di nax, ñooñu tey te nekk bitim réew, yan tegtal nga leen di mën a wax ci bu ñu waree jokkoo ak sëñ Mor wala bu ñu waree toog fañ nekk, lan leen di naxee ñu defal ko seen bopp pour mucc?
Waaw, doomu aadama bu mu ci mën a doon mën ngaa faj sa bopp, parce que Alxuraan bàyyiwul dara, lépp la indi. Xaj na liy problème bi mooy sëriñ si ñoo laabiré nit ñi, Ngir wax leen secret yi ñu mën koo jëfal seen bopp. Waaye bari na ci loo xam ne nit ki mën na koo defal boppam. Lu ci dul xalwa, doomu aadama mën na ko defal boppam, parce que turu Yàlla dafa xaw a dangereux. Ki koy wirde daa war a am nu mel, place bi mu koy wirde ak sér yi muy sol ak yooyu ak sarax yi ci war ak yooyu. Loolu mooy li nga xam ne danañ koy defal ñu bari. Waaye lu ci dul loolu, muy lu ñuy bind wala lu ñuy takk wala lu ñuy naan yu demee noonu, nit ki mën naa toog fa mu toog defal ko boppam. Am na ci yoo xam ne doo ko mën a joxe ci lu télé, ndax ñi koy xool day bari te ñi ci ëpp jubuñu. Mën nga koo jox nit mu def ko ci jabaru jàmbur wala jëkkëru jàmbur. Loolu mooy tax am na ci yoo xam ne doo ko mën a leeral. Xam naa al isaara takfi ala man aqala, junj doy na borom xel, danañ xam li ma jubloo wax. Waaye lu mu ci mën a doon rek, foo mën a nekk rek, la lay jëriñ mën naa nekk foofu ci sa wet, waaw.
Kii tëw ay waajuram te su paree wax la ne lu tax li tax ma di ko def xaw ma ko.
Waaw, loolu rab daf koy def, seytaane tamit daf koy def, maanaam di dugg ci nit ki di ko defloo ay jëf, di ko waxloo ay wax, te li muy def mën naa nekk sax du ko yëg wala du ko tey. Loolu da ciy aaja loo xam ne listixaar daf ciy am. Su fekkee ne woote na rek, buñ ko defee listixaar danañ xam lan moo ko def, wax ko na muy def. Bu fekkee ay sarax yu mu war a génnee la wala ay tegtal yu ñu ko war a jox la, ñu jox ko ko mu defal ko boppam, incha Allah.
Sëñ Mor, xam nga li ngay wax dafa doon njëriñal askan bi, te ñun Infos Rewmi dañ koy topp ba mu leer. Waxaatal numéro yi ci ñu bëgg a jot sëñ Mor si bu nekkee Ndakaaru wala mu nekk Ndaam gii ñu nekk wala mu nekk Touba.
Waaw, ki nga xamante ni fu mu mën a nekk ci àddina bi, WhatsApp bi mooy 77 664 08 84. Fekkee da ngay woote, day mën nga def numéro boobu wala nga def 76 659 71 26. Soo ko defee di nga ñu jot, incha Allah, ñu jox la tegtal yi ngay jëfandikoo, moo xam ci wàllu sarax la wala wàllu zikkar wala wàllu bindu wala wàllu loo mën a doon rek. Même wàllu garab sax, fekkee na fa nga nekk am na ay garab, mën nañu jox tegtal yi ngay jëfandikoo nga defal ko sa bopp, incha Allah.
Bu fekkee fa mu nekk amul garab yi ci nga defal ko ko fii nag?
Su fekkee amul garab yi ñu defal ko ko fii, am na ci loo xam ne mën nañ ko koo def te duñ ko yónnee. Su fekkee am nañ turam, turu waajuram rek, mën nañ ko liggéeyal liñ koy liggéeyal te duñ ko yónnee, ndax bari na ci loo xamante ni ay tegtal yu yomb yu gàtt la, mën nga ko liggéeyal nit te du jaar nga koy yónnee dara.
Sëñ Mor, ba tey du ñu bàyyi ci kiraamay barab bii ñu ne, ndax kilifa yu mag yooyu seeni barab jar na ñu koy leeral doomu aadama yi. Ba ci li nga déparé ci say biir wax fii, lu fi sosoo ci yoonu murit daa bari, ndax sëñ Abdourahmane Lo bari na ci yoonu murit ñu mokkal alxuraan ñoo xam moo leen ko jàngal. Kon bu ñu nekkee ci barab bi nga xam ne maamam nekkoon yor fi Souleymane meloon ñu jàngal ñu ko ci war na tey ñu waxaat fii melowaayu barab bii ñu ne.
Waaw, barab bi kiimaan la, même garab yi fi nekk nii dañuy faj, ndax bi nekk nee ci kanam xob yee ci kaw dañ koy watt daan ko séddale dëkk yi cosaanoo ci Ndaam, nga xamante ni gàllaaju mag nawet la ko mag ñi daan tudde. Heure bu nawet masaan jot dañ ko daan watt wër dëkk yi fi bokk yëpp, kenn ko def ñu natt la ci ñu séddoo ko, nga xam ne day doon gàllaaj boo xam ne day aar kër ba at mi dellusiwaat. Ba tey ci karaama yi mag ñi bàyyi fii, barabu maam aale mais naa ak gaydeel àgg na foo xam ne fi mu toll nii suñ demee ba nawet bi ndox xaw a manqué, buñ jëlee ndox dem tuur ko ca barabam bee ne suñu borom dañuy may ab taw. Loolu ñu baree bare fekke nañ ko fi, man mi bokk naa ci ñi ko daan def. Heure suñ masaan a maral da ngay tànq ay paani ndox yanu ko dem sotti ko ca barab ba. Suñ noppee dinaa la yóbbu ba ci barab bi pour ñi nga xam ne xamuñu fu seen maam nekk muy aale ak gaydel, ñu wan leen barab bi fi mu tëdd. Barab boobu suñ fa sottee ndoxum pour baaw naan, suñ borom daf ñuy may ndox, ndoxum taw, nga xam ne heure su nawet bi masaan yeex a ñëw wala mu dem ba ci digg bi mu taxaw, barab boobu fa la ñuy sotti ndox rek, suñ borom daan ñu may ndox. Nga xam ne ba léegi loolu moom ba léegi ñu ngi koy def. Waaw, ba léegi ñu ngi koy def. Place bi nga xamante ni tamit fi la jinne yi nekkoon, fi lañ defoon seeni kër ak yooyu, ba léegi samp nañ fa ay birig xàmmee ko. Xaj na place bi doo fa gis dara ndax caméra yi yooyu, waaye ba léegi moom cosaan li moom ba léegi ma nga fa. Xaj na mën naa sori, su fekkee guddut mën nañ leen ko wan, incha Allah.
Ndax nit dina gisi jinne, wala nga dégg ku ne yor naa 100 jinne, wala nga dégg ku ne yor naa 20 jinne dëkk ak ñoom, ndax doomu aadama mën na dëkk ak jinne nekk ci jàmm ak salaam?
Waaw, mën na nekk, mais yombul. Man de ñi koy wax ci jamono jii nii ñi ma ci gëm bëriwul, parce que jinne dafa am nu mel. Ndax mooy kooku faaw am baatin bu wér boo xam ne moo ëpp doole jinne yi, man leen a yilif, di leen defloo, di leen dindi, loolu mën naa nekk. Ñaareel ba mooy koo xam ne jinne yi ñoo ko jàpp otage bi ko liggéeyloo. Ñaar yooyu moo ci am. Mais ñi wax ci internet bi ak télé bi di wax dañoo yor jinne, man si ñor li ma parce que wax ko daa am ndax mag ñi nekkoon fi ñu yoroon ay jinne daan leen ci wax jikkoom ak jëfinam ak nam meloon ak lam daan def, da lay wóor na suñu jamono ji gisoo ko ko ciy def. Kon su ay nit taxawee ne dañoo yor ay téeméeri jinne, dañoo yor ay taalibe jinne, man de ko weddi, waaye gëwuma ko man, ndax nekkut lu yomb. Jinne yor ko yilif ko, Nit ki fa muy àgg ci baatin ba man ko fu jafe la, ñu bari àgguñu ko. Am na ci nag ñoo xam ne jinne yi ñoo leen jàpp otage, parce que ci xam-xam lañ jaare, jinne yi téye leen, di leen liggéeyloo, di leen defloo, di leen dindiloo. Mën nañu siiw, am bayre, nit ñi dafa dem, mais pour nga am fa njariñ du yomb, ndax jinne balaa mu laa jariñ baatin. Mais su fekkee moom moo la téye di la liggéeyloo, da ngay jël xaalis nit ñi rek, nit mën nañ koy dem di faral mais nga gis fukk yu ne la dem naa fa wéree fa, moom bariwut moom. Te boo amee seetlu ñi nga xamante ni dañuy wax ne am na ay jinne, nga gis ña fay dem ndax ña ngay tane wala tanewul, résultat bi lu mu lay jox, nga xam ne jinne ji da koy utiliser mais faju, ndax jinne dafay soxla alal, alal ji lay soxla, mu am ay contrat yu signé, moom ñu séddoo, wala mu am lu mu koy defloo ci ay ñaawteef, ay bàkkaar, wala ay tuurloo, wala yu demee noonu. Mais ña fay dem duñ ci gis seen bopp, maanaam waa ji ak jinne yi ñoo ci gis seen bopp, mais ña fay dem duñ ci gis seen bopp. Loolu moom bari na, ndax boo seetloo internet bi bari na ñuy wax ci lu demee noonu, mais ña fay dem boo leen laajee amu ci ku ne la mën naa ci gis sama bopp. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax.
Fii ñu ñëw mooy barabu kilifa yu baax yi nga doon tudd.
Waaw, fii mooy barabu Ale ak Gaydel. Maam Ale moo nekk côté bee, Gaydel moo nekk ci côté bi. Maam Ale me mag ñi wax nañ ne dund na 150 at. Bi muy faatu booba taawam bu mag mu ngi am 90 at. Moom dund na at yi toll noonu. Gaydel mii nag moom la ñu bari gën a xam ndax siiw gum siiwoon ci ak deel gum daan bind. Nga xam ne lu doomu aadama masaana ñaan lu rek ci deel gi lay bind jox la, moom loolu rek la daan bind jox, du bind aaya, du bind dara, deel rek lay bind jox la. Moom moo nekk fii nii. Pour ñi nga xam ne daan dégg seen barabu maam te xamuñu ko, ñu xam ne seen maam mi ngi fii. Barab bii mooy bi nga xamante ni su asamaan si masaana yeex a taw wala mu taw ba ci biir nawet bi mu yeex, fii dañuy tànk ndox di ko fi sotti. Suñ ko sottee ba mu tooy rek, ñaare bu ñibbee mu daal di taw. Am na ci sax yoon yoo xamante ni soo ko sottee bala nga ñibbi ci yoon yi daal taw bi fekk. Muy kiimaan goo xam ne ba léegi moom ñu ngi koy def, mi ngi dund ba léegi waaw.
Waaw sëñ Mor, ci loolu la ñuy continuer laajaale li nga xamante ni lëmbe na jamono. Ñaari ndaw yu bëggante ñuy teg xeet wala ñu naan duñ leen maye. Ñaar ñu bëggante, ban ñaan moo gën a gaaw ci ñoom?
Waaw, su fekkee koo xam ne fi mu nekk am na ay garab, day wut mbër boof gu sax ci garab gu amee dëkk, moo xam séng la wala kàdd wala gu mën a doon. Su ko amee boole ko caxat gu sax ci ñaari garab, maanaam day sax ci garab law ñi ñaari garab, su ko amee mu boole ko def ko saafara di ko sangoo, Yàlla mën na ko may borom kër wala soxna. Ba tey ki nga xam ne daa bëgg borom kër, su fekkee mën na am ku ko bindal ci Alxuraan, zuyina li naasi lay bind, juróom-ñaari yoon la koy bind, mu def ko saafara, bindaat ko juróom-ñaari yoon, def ko téere. Bu ko defee rek Yàlla mën na ko may borom kër ci lu gaaw wala mu may ko soxna ci lu gaaw. Ba tey ki nga xam ne fa mu nekk moom mënut a bind, waaye mën na jàng Alxuraan, day jàng Yaasin ci anam bii, maanaam day jàng ba àgg ca mubinu bu mujj ba, mu taxaw fa ñaan fa soxlaam, tàmbaliwaat ci bopp Yaasin bi ba àgg ca mubinu ba ca topp muy 6 ba, taxaw fa ñaan fa soxlaam, jëlaat Yaasin ba àgg ci 5 ba, noonu la koy defee ba ci bu mujj bi, fu mu ci toll rek mu ñaan soxlaam, muy soxna wala borom kër. Su ko defee rek sunu borom mën na ko may luñ jar boole loo xam ne ci ay kilifa la jóge, def nañ ko ay yoon yoon, mais mënees na koo defal nit tamit. Maanaam su fekkee yow yaay bëgg soxna, ma bëgg la koo ñaanal, te fekk fi ma nekk amul kayit, amul big, man su ma jëlee Yaasin bi defee ko noonu rek, incha Allah Yàlla mën na la ko may.
Maanaam ñiy wax ni dañuy ñaanal doomu aadama pour di ko nax wala nangam, doomu aadama war na mën a ñaanal boppam. Loolu lan nga ciy wax ci doomu aadama yi jaaxle di wëri ñi leen di ñaanal?
Doomu aadama mën na ñaanal boppam, doomu aadama sax waajuram mën na ko ñaanal. Su fekkee ne yow sa waajur moo dégg tegtal yi wala yow nga dégg ko te mënoo ko def, mën nga ko jox sa waajur mu defal la ko. Doomu aadama mën na ñaanal boppam, doomu aadama mën na jox waajuram mu ñaanal ko. Ndax la ngay demee ci ab sëriñ di ko fay 500 000 wala nga koy fay 700 000, 800 000, soo jëlee 200 000 di jox ko sa waajur, su xamee tegtal yi bu la ñaanalee Yàlla mën, parce que tegtal yi tamit am na ci solo. Ndax dañuy ñu bari dañ naan ñaanu waajur am na solo, waaye nag jaaree ko ci ay tegtal yu leer da ciy baax, ndax code la yoo xamante ni soo composé jot wala numéro yoo xam ne soo wootee jot, kon jaaree ko ci numéro yi da ciy baax. Même ki nga xam ne ak njabootam dañoo nekk ci àll bi, fañ nekk am ay jafe-jafe liggéey, moo xam say doom dañoo nekk ci àll bi, léegi del def waxtu woo jullee rek nga def astaghfirullah 1111, nga ñaanal leen, suñu borom mën na lay may wërsëg ak jàppandal. Kon waajur yi tamit mën na ñaanal ay doomam te fekk ñu gëm ko, ndax ñaan tamit ngëm da cee am. Waaye lépp looy dugg di ci insister wala ngay xalaat naan naa isin li sëñ bi joxe ba xam nekk na wala nekkut, jur ngay def doo ci am résultat. Yàlla des koy gëm, wóolu ko, bàyyee ko sa bopp ba pare doo ko ñaan. Ba pare nag def sabab yi, waaye boo ñaan law ba pare tëdd di nelaw tamit ñaan gi du sotti. Comme ni ko Cheikh Tidiane doon waxee rek, almaktum, sunu sëriñ bu baax boobu, maanaam nit ki Day am fulla ci boppam ba pare di ñaanlu. Mais ko amul fulla ci sa bopp, boo ñaanloo tamit mën nga yéex a gis résultat. Baax na.
Waaw, kii ñaan te caaxaan rek tax koo jóg, kooku ndax ñaanam dina jàppandi?
Caaxaan maanaam sun borom ci boppam, nit dina ko ñaan aw yiw mu yéex ko koo may, nit dina ko ñaan loo xam ne du jariñam mu may ko ko, ndax nit ñi ñoo bokkul ab attewaay ak mujjuwaay. Ki nga xamante ni sun borom namm na ci moom mujj gu rafet, mën na yootu mbir lu yàgg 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 du ci jot. Ki nga xam ne sun borom namm na koo duma, mën na yootu mbir moo xam ne ab safaan la, sun borom jàppandal ko ngir bëgg koo duma. Foofu nañ fi tey bu baax, ndax ñaare kuy def loo yootu jot ko ci safaan rek, booy ba mu tiit ci sa bopp, sa diggante ak sa borom, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Waaw sëñ Mor, kon liñ ñu cërale woon ci waxtu daanaka yegg nañ ca, ñu bàyyi la nga tàggoog suñu mbokk internet yi rek te fàttaliwaat leen numéro bi ak barab yiñ la xamee.
Waaw, man maa ngi Touba, Dakar ak fii Ndaam. Numéro yi 77 la 664 08 84 wala 76 659 71 26. May fàttali ñi nga xam ne ay seti aale lañ, moo xam dañoo sotoo ci sëñ Ndam Abdourahmane wala sëñ Modou Lo Isa wala sëñ Modou Lo Dagana wala sëñ Siré Lo Sanosi wala sëñ Mor Absa Lo te xamuñu woon, wala ñu fa sotoo faneen ci aale te xamuñu woon fu seen maam nekk wala fu seen barabu maam nekk. Seen barabu maam moo nekk nii, fii mooy aale, kee mooy Gaydel. Képp ku bëgg a ziyaare sa barabu maam rek, nga xam ne fii la barab bi nekk, mi ngi nekk ci région Louga, département Kébémer, diggante Kébémer ak Daaru Muxti. Foofu la Ndaam nekk, gi nga xamante ni fi la Ndaam yëpp cosaanoo, fii mooy cosaanal Ndaam. Baax na, jërë ngeen jëf, yàlla na suñu borom def tawfeex defal ñu ko. Jaa ngeen jëf.
Waaw, suñu mbokk internet yi rek la ko Infos Rewmi di defee, kilifa gu nekk ñu fekk la fa nga nekk waxtaan ak yow, ndax bu ñu bàyyee suñu lépp jóge Ndakaaru ngir jariñ askan bi rek la. Dégg nañ nag sëñ Mor ni mu ko waxee, buñ ne sëñ Mor Absa Lo nag, ku ne xam na ni tërandoom ci ku ràññeeku la ci yoonu murit, waaye deful ni nee na ñi neen ñi di def, day joxe tegtal, te nit booy ñaanlu da nga koy gëm. Li ngay ñaan pour mu ñëw ci yow, doon tey safaan la, gëm ko, suñu borom mën na cee fekk si, waaye naa essayé li sëñ bi wax ndax dana am ak du am, amaana suñu borom mën na ko may jàppandil. Waajur yi dégg nañ bu baax liñ leen wax, na kenn ku nekk ñaanal sa bopp, ñaanal sa njaboot, suñu borom mën naa def tawféex. Ba beneen yoon, di ko sant bu baax ci dalal gim ñu dalal fii ci Ndaam, ñu ngi koy sante bu baax a baax a baax a baax. Ba beneen yoon.